Salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy déglu ak di ñu topp, am nañu mbégte dellusiwaat fii ngir wéyal suñu jukki yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci Injil, rawatina ci téere Macë. Ñu ngi leen di sant, di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen fàttaliwaat rek ne mën ngeen jokkoo ak ñin ci numéro yi nga xam te ni moom ngeen di gis, wala ngeen bind ñu ay seeni commentaire ci suufu njàng yi, bu ko defee ñu mën a wecci ak yéen ay xalaat ci li ñu jàng. Numéro boobu tamit am na WhatsApp, mën ngeen jokkoo ak ñun ci WhatsApp. Donc jukki bi ñu ngi ko tuddee yaa sunu yaakaar. Donc tàmbale woon nañu jukki ci te Macë, comme ni ma ko waxoon rek. Macë ab taalibe la woon boo xam ne bokkoon na ci 12 taalibe Yeesu amoon, te ab juuti la woon. Tey bëgg nañoo wéy sunu njàng ci beneen saar bi nga xam te ni moom moo topp ci saar 7 bi, di saar 8 ci téere Macë, ni Yeesu fajee ku gaana. Bi loolu amee, Yeesu wàcc sa tund wa, te mbooloo mu bare topp ko. Noonu ku gaana ñëw sukk ci kanamam ne ko: "Sang bi, soo ko bëggee, mën nga ma faj." Yeesu tàllal loxoom, laal ko, naan: "Bëgg naa ko, wéral." Ca saasa ngaanaam daldi dañ. Yeesu ne ko: "Déglul, bu ko wax kenn, waaye demal won sa bopp saraxalkat bi, te nga jébbal Yàlla sarax ci yoonu Muusa santaane, ngir mu nekk seede ci ñoom." Ngëmu njiitu xare ba. Gannaaw loolu Yeesu duggoon na Kapernawum. Bi mu fa duggee nag, ab njiitu xare fekk si ko, mu ñaan ko ne ko: "Sang bi, sama surga dafa làggi, tëdd ca kër ga te sonn lool." Yeesu ne ko: "Dinaa ñëw faj ko." Waaye njiit la ne ko: "Sang bi, yeyowuma nga dugg ci sama kër. Waxal genn kàddu rekk te sama surga dina wér. Ndaxte man itam maa ngi nekk ci ndigal, te am naa ay xarekat ci sama ndigal. Su ma nee kii demal, mu dem, mbaa ma ne keneen ki ñëwal, mu ñëw. Te su ma nee sama jaam defal lii, mu def ko." Bi ko Yeesu déggee, mu waaru, ne ña topp ca moom: "Ci dëgg maa ngi leen koy wax, mosuma gis ci bànni Israël ku gëme ni kii. Maa ngi leen koy wax, ñu bare dinañu ñëw jóge ci penku ak ci sow, bokk lekk ak Ibrahima ak Isaaxa ak Yanqoba ci nguuru Aji Kawe ji. Waaye ñi waroona bokk ca nguur ga dees na leen sànni ci biti ci lëndëm. Foofa dees na fa jooy te yeyu." Ci kaw loolu Yeesu wax njiit la ne ko: "Ñibbil, ne am ni nga ko gëme." Noonu ca waxtu woowu sax surga ba daldi wér. Yeesu faj na jarag yu bari. Gannaaw loolu Yeesu dem kër Piyeer. Ba mu àggee, mu fekk gorob Piyeer bu jigéen tëdd ak yaram wu tàng. Bi mu ko gisee, Yeesu laal loxoom, tàngoor wa daldi wàcc. Soxna sa jóg di ko toppatoo. Ca ngoon sa ñu indil ko ñu bare ñu rab jàpp. Yeesu dàq rab ya ak kàddoom te faj ñi wopp ñépp. Loolu mu def, def na ko ngir lañu waxoon jaare ko ci yonent Yàlla Isayi am, bi mu naan: "Fab na sunuy wopp, gàddu sunuy jàngoro." Bi Yeesu gisee mbooloo ma ko wër nag, mu sant taalibe ñu jàll dex ga. Laata ñuy jàll, benn xutbakat daldi ñëw ci moom ne ko: "Kilifa gi, dinaa la topp fépp foo jëm." Waaye Yeesu ne ko: "Till yi am nañu seeni kamb, te picc asamaan am nañu ay tàgg, waaye Doomu nit ki amul fu mu noppal boppam. Noonu keneen ci taalibe ne ko: "Sang bi, may ma ma jëkk dem suuli samay baay." Yeesu ne ko: "Toppal ci man te bàyyi ñi dee suul seeni néew." Yeesu dalal na ngelaw li. Bi mu ko waxee, Yeesu dugg ca gaal ga, ay taalibeem topp ko. Ca saasa ngelaw lu bare daldi yëngal dex ga, ba duus ya sang gaal ga, fekk boobu Yeesooy nelaw. Noonu taalibe ya daldi jege si, yee ko naan: "Sang bi, musal nu, nu ngi dee." Waaye Yeesu ne leen: "Yéen ñi néew ngëm, lu tax ngeen tiit?" Ci kaw loolu mu jóg, daldi gëdd ngelaw li ak duus yi, lépp dal ba ne nemm. Bi ko nit ña gisee, ñu waaru naan: "Kii kan la ci biir nit ñi, ba ngelaw li ak dex gi di ko déggal?" Yeesu faj na ñaar ñu rab jàpp. Bi Yeesu jàllee nag ba teer ca diwaanu waa Gadara, ñaar ñu rab jàpp daldi génn ca sëg ya, ñëw kar ko.
Ñaar ñooñu nag ñu soxor lañu woon, ba kenn ñemewuloon a jaar foofu. Ña rab jàpp daldi xaacu naan: Yow doomu Yàlla ji, loo ñuy fexeel? Ndax danga noo bëgg mbugal balaa waxtu wi jot? Fekk amoon na ca wet ga géttu mbaam xuux yu bare yuy for. Rab ya ñaan ko ne: Boo nu dàqee, sànni nu ca géttu mbaam xuux ya. Yeesu ne leen: Dem leen. Rab ya nag daldi génn, dugg ca mbaam xuux ya, ñu daldi bartalu daanu ca dex ga, lab ca ndox ma. Ba sàmm ya gisee loolu, ñu daw dem dëkk ba, nettali lépp ak la xewoon ca ña rab ya jàpp. Noonu dëkk ba bépp génn seetsi Yeesu. Ba ñu gisee nag, ñu ñaan ko mu génn seen réew. Ci tënk rek, gis nañu ci ni nga xamante ni noonu la alam bi déggale woon baatu Yeesu. Comme niñ ko waxee rek, Yeesu dugg na ci gaal ànd ak ay taalibeem, ñuy war a jéggi dex ga dem ci weneen wàll wa. Yeesu ma ngay nelaw ci biir gaal bi, ngelaw ak duus yi daal di yëngu, géej gi sàmbara, comme ni ko sama mbokk moo li di waxee, lépp jaxasoo, taalibe yi di yuuxu di xëccu wet gu ne. Ñu daal di fëgg yee Yeesu ni ko: Kilifa gi, ñu ngi lab. Noonu Yeesu jóg sant ngelaw li ak duus yi ñu dal, ñu daal di dal, ndaxte xàmme nañu baatu seen boroom, moom moo leen sàkk. Noonu it gis nañu koo xamante ni ay nit ñoo xamante ni rab moo leen jàpp, ñu soxoroon lool ba kenn ñemuloon jaar fa ñuy jaar. Waaye bi Yeesu ñëwee, rab yi dañ koo xàmme ni ko: Kilifa gi, loo ñuy fexeel? Ndax danga ñoo bëgg mbugal te waxtu mbugal bi jotagul? Ci noonu ñu ñaan Yeesu bu ñu génnee mu sànni leen ci géttu mbaam boobu, moo gën mu leen di sànni ca safara. Yeesu defal leen li ñu bëgg, mu génn leen ci nit ñooñu, wéral leen péng ba ñu mën a delluwaat seen sago, dellu seen biiru mbokk. Kon gis nañu ni rab yi sax xàmme woon nañu nit kooku doon Yeesu te jóge woon ci Yàlla ba mën a dégg baatam. Kon ñu ngi leen gërëm, di leen sant, di leen ñaan Yàlla mu barkeel leen, te it li ngeen bëgg Yàlla xamal leen ko ci njàng bi, mu xamal leen ko. Ñu ngi leen di jox daj daje beneen yoon ci yeneen jukki. Na leen Yàlla barkeel, jërë ngeen jëf. Di leen fàttali rek ni mën ngeen ñu bind, mën ngeen weccu ak ñun seeni xalaat ci suufu njàng yi, wala ngeen bind ñu ci numéro yooyu nga xam te ni moom ngeen di gis. Mën ngeen jokkoo ak ñun tamit ci WhatsApp. Jërë ngeen jëf, na leen Yàlla barkeel ba beneen yoon.
Jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñi doon topp ci suñu page YouTube, di leen wax ni jërë ngeen jëf ci li ngeen di wéy di ñu topp, di seetaan vidéo yi, te di leen ñaan ngeen mën ngeen ko partager ak seen ay xarit, mën ngeen ci waxtaan, te itamit su ngeen ci amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj, mën ngeen aimer, waaye itamit mën ngeen abonné wu itamit ci page bi. Bu ko defee di ngeen mën di gis vidéo yu bees yépp yi ñuy dugal ci jàngaleb yonent Yàlla Insa. Jërë ngeen jëf, na leen Yàlla barkeel.